Ñi li ay détail la. Pour moom mbir mi leer nag, amul jaru xam lii pour xam alxuraanu karim. Fekk lii mooy li ñàkk xam lii moo dugal ci kàmb. Mooy li oustaz wax léegi dafa leer. Xam nga, wax dëgg Yàlla, nit mës naa ñemee xalaat ni nit mën a jël aay bi tënk ci julli. Da cee newul sax jego, da cee jegoo sama ci ne. Mais comme ñàkk nañu argument am, wër nañ alxuraan ba mu jeex, gisuñ su fu ñu mën a layee seen nombre julli, ñu jël aay bi rek, waaye dëbal dëbal rek jox teg ko ci loxo gaa yi. Mais ñoom ñëpp ku ci xool sa digganteeg sa borom, xam nga ni li ngay layal newul ci aay bi. Moo tax paasat bi ñu koy waxee sànq, ma ne dafa ne mënuma ko layal ba sax, mu ne noo xam naa ko, waaye dama ko dul wax. Mooy dafa amul layu julli ñaari raaka ci aay bi eggisewul. Boo fa ñëwee bëgg a wax layal Fatiha, faw da ngay dellu ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ñu xamal sax ni foofu Fatiha la fa Yàlla wax. Kon sunna moo ñu leeral loolu. Kon yow doo weddi sunna ba pare dem këf ci firi sunna, ñëw laxas ko bokk ni aay boo la ko jox. Loolu ay jaaxal la. Ba pare nga ñëw xool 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 ni masaani bu ko Yàllay wax day fekk muy ñaar ñaar yoo xam ni ñaar ñaar yu nuroowul la. Waaye bu dee ñaar ñaar yu nuroo, mas naa mas naa la Yàllay wax. Waaye bu dee masaani day fekk muy ñaar ñaar yu nuroowul, comme ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, moo tax mas naa ngay wax. Loolu fan la ko jànge? Yàlla bu muy wax Nuuxu alayhi salaam na yéegal lépp loo xam ni góor ak jigéen la, ñaar ñaar la di ñaar ñaar la, ñaari xar du ñaari bëy, du ñaari muus, du ñaari ginaar, te ñaar ñaar yi lépp lu am yéeg na ci gaal ba. Ndax Yàlla tudd na fa baatu masaani. Ndax bu fekkee dafa ne bépp ñaar ñaar bu Yàllay wax rek, bu dee ndurawul la, masaani lay utiliser. Kon foofu ci yoon, ci logique Mbàkke Sakho, masaani la fa Yàlla war a utiliser. Waaye ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni la Yàlla wax, min kulli zawjayni isnayni, waxul min kulli zawjayni masaani. Loolu new ci ay bi. Kon lii moom mooy ràbb ci xelam. Mais ana xelu gaa yi pour ñu xam ne waa ji mooy ràbb ci xoloo xelam moom rek tënk leen jox. Lii jàng ko fenn fenn fenn. Ànd ak loolu noonu la ko gaa yi gëmee. Suñ jógee ñun topp ñu Mbàkke sax Alxuraan lañ topp. Déet, lii fan la nekk ci Alxuraanu karim? Kon yow benn doomu aadama moo ñëw ràbbali li jox la nga gëm ko. Kon gëmoo Alxuraan, waa ji nga gëm, waa ji nga gëm. Sànq Moustapha wax na ko ba mu ko waxee moom pa ma Ba Abdou moomul Baye Abdou ni ko Mbàkke Sakho nee na kenn boora bugg yoon bi dafa ko dàq. Loolu amul fenn. Mais ba mu ko indilee dafa commencé léegi, au lieu mu taxaw fa mu taxawoon, daa commencé dellal ginnaaw défendre Mbàkke Sakho ci loolu. Kon loolu bu dee topp nit ki la, loolu topp léegi mooy lépp lu mu indi fas yéene nga koo jël ak noo lu mu weddee alxuraan fas yéene nga ko layal. Kon du jëmm alxuraan nga gëm, mais jëmm nit ki nga gëm. Mais aaya bi képp ku ci sukkandiku moom julli woo da ngay fo. Mbàkke Sakho moo ràbbu nu mu ko neexee. Bu ñu ñëwoon ci commencement julli muy takbiratul ihram, noonu lay reeloo encore, noonu lay reeloo encore. Foo xam ne Yàlla wax fa julli, wax fa commencé ko ci julli, waxul ba waxal baatu allahu akbar dara, nga làmbaat rek ni am naa ko teg ni lii may preuve. Ndax lan? Amoo preuve bu julli. Yow dèjà wax yi, wax njëkk a feebar ci waxi Mbàkke Sakho mooy bu mu nee ñoom julli dañoo ñëw xool ñun li ñuy def. Léegi lan moo am preuve ci alxuraan? Déet, non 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 non. Yow bu dee ñun moom la ñuy topp sunna la, dara wéru ci, waroo xool lu ñuy def ñun. Da ngay ñëw ci alxuraanu karim yi nga jël ni ki nii formule bi nii la Yàlla waxee dañu war a jullee, fii ngay commencé def lii, fii ngay jeexee. Waaye ñun moom li ñuy def tee ko ne comme amul dalee ci alxuraanu karim, comme sunna la, sunna wérul, nee nga wérul, kon waroo ci tànn dara di ko xool. Kon ba nga demee ñun xool ni ñuy commencé julli muy baatu allahu akbar, nga daw ci alxuraan di wër page par page, aaya par aaya, baat par baat, di wër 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 ba sootul Hijj, sootul Isra aaya 110, nga dem Yàlla wax ni wa kabirhu takbira. Te li Yàllay wax mooy ñi utal Yàlla ndend, ñi utal Yàlla doom, ñi utal kuy dimbali Yàlla ci nguuram gi. Yàlla ne yow jullit bi nga xam ne yow da nga fas yéene wéetal Yàlla, màggal ko ak dayoom. Déggoo fa julli, déggoo fa waxal baatu allahu akbar, déggoo commencé julli. Ana fan la Yàlla joxee ordre ji commencé ko julli? Rek nga daw ni am naa fu may commencé allahu akbar ci julli. Ndax lan? Gis nga ñu topp yeddal mat di commencé allahu akbar. Léegi lii moo dali alxuraanu karim. Léegi gis nga leen ñuy jàng Faatiha ak saar. Léegi nga xool yoo xamoon day def, nga daw nga jël aay wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aana azim. Nga ne waaw, Yàlla ne jox na la juróom-ñaar, juróom-ñaar yi mooy Fatiha, ndax gisuñu lenn loo xam ni nit ñaa ngi koy def di ko répété seen julli te newul Fatiha, newul Fatiha.
Yow indi feetu alxuraan de, yow sa xelum bopp ak sa analyse bopp ngay firee. Te yaa ni woon waxu Yàlla yem ci, bu ci yokk, bu ci wàññi, bu ci dugal sa wax. Képp ku firi da ngaa weddi Yàlla. Kon yow li nga war a wax mooy Yàlla kat nee na sab'an minal masaani may Faatiha. Waaye indi woo ko. Da ngay natt ay juróom-ñaar, juróom-ñaar yi boo jëlee juróom-ñaar mooy juróom-ñaar yi, kon juróom-ñaar yii la. Kon sa xel ala leer. Léegi keneen mën na ràbb ba génnee juróom-ñaar ne juróom-ñaar yi nangam laa gis. Keneen man juróom-ñaari fan yi, semaine yi, bés yi, journée bi laa gis. Juróom-ñaari fan yi. Kenn juróom-ñaar laa gis, foo koy weddee? Amoo argument, amoo argument. Léegi nga taxaw nga ne léegi jàng Faatiha ci saar, nga ne waaw, sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim. Kon sab'a mooy Faatiha, masaani mooy ñaari rakk, wal qur'aanil aziim mooy julli, jàng Faatiha teg ci saar. Jàng teg ci saar. Xoolal, xoolal bi rab caaxaan. Léegi nag yow nga booy créé benn ruko, benn taxaw, nga ne non, comme masaani la Yàlla wax mooy tekkee ñaar ñaar, kon faw ñaari ruko, ñaari taxaw, ñaari sujjóot lay doon, bu nekk ñaar ñaar. Ci loo xam ne aaya bi jàngalewu ko. Boo demoon ci tradition français, anglais, espagnol, wolof, wolof, loo maa dem tekkiwut loolu. Kon lii ay caaxaan la yoo xam ne képp ku ko topp, wax dëgg Yàlla, ci ay caaxaan nga nekk. Moo tax bi, macha Allah, Oustaz Khadim, nañ koy ñaan Yàlla na ko Yàlla fay. Bi mu commencé leeral, day gis Ma Abdou dafa ni fes, Baye Abdou, Pa Assane ni fes, dem yoon. Ndax ñoom lépp seen xel lañ koy teg, du lenn xam-xam bu ñuy wax. Firi boo xam ne nee nga juróom-ñaar la. Léegi ñu ne la juróom-ñaar yi, léegi ana firnde ci Alxuraan ne Yàlla juróom-ñaar yi Faatiha lay wax? Juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Léegi juróom-ñaar yi, ana dalil ni Faatiha la? Da ngaa dégg Yàlla juróom-ñaari aaya? Te bu doon juróom-ñaari aaya, surtout Maa'un juróom-ñaari aaya la. Léegi juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Léegi pour nga am dalil ni Faatiha, foog nga indi preuve fu Yàlla wax ni juróom-ñaar yooyu Faatiha la. Léegi mënoo ko indi. Nga ma yow lu muy tekki? Déedéet. Yow mi wax kay, yaay indi firnde ni juróom-ñaar yi, dalil baa ngi ci Alxuraan ni Faatiha la fa Yàlla namm. Waaye mënoo ko indi. Kon fi ngeen laxas seeni julli, julli wóore da ngeen di fond Mbàkke sax ngeen di jaamu. Ndax boo leen tënkal programme li ngeen jaay, li ngeen di jullee. Am lahum suraka sarahu lahum min ad-din maa lam ya'zan bihi Allah. Kon da ngeen am ndend gu mel ni Mbàkke Saaxo bu leen di programmel, tënkal leen, jul leen formule bii, commencé leen ko nii, def leen nii, jeexe leen nii, nombre bii la ngeen topp ko, mais toppoo leen Yàlla, ndax Baqara ba Naas Yàlla jàngalewu ko, jàngalewu ko. Léegi nag bu nee bay jeexal, mu xam ne sëlmal moo des, xamal nu muy jeexale, mu xool baatu sëlmal ci Alxuraan ba sonn, jàpp ne gisu ko lu nduroog moom rek, mu ne kon fa iza sajadu bi nekk sootu Nisaa yi, aya 102, kon julli sujjóot lay jeexee. Kon léegi sootu Nisaa yi mel nii la, ci guerre lay wax, guerre Màkka la am. Léegi Medina la commencé. Léegi kon ñun yonent bi muy julli Màkka, nu xamee ne julli doon jeexe? Nga xam ne julli doon jeexe? Bu dee saar bi moo ko wax ne julli sujjóot lay jeexe.
Sëlmal bi lu mu ci wax, lan la ci wax? Sëlmal bi lu mu ci wax?
Nee na ñoom sa sëlmal sujjóot lay jeex, da ngay sujjóot ba mu yàgg da nga jóg dem sa yoon.
Ah.
Waaw, loolu lañuy jeexalee, dañuy sëlmal ba mu yàgg. Mooy suratul Nisaa bi nga xam ne fa iza sajadu falyakunu min waraikum faltaati taifatun uxra. Nee na fa iza sajadu la Yàlla wax, kon julli sujjóot lay jeexee. Te saar boobu la ci wàllu saatu xaw fi la. Julli ci wàllu guerre lay wax, mooy ci wàllu jihaad lay wax. Kon bu julli ji jàmmaarloo ak noon yi, boobaa nañu jullee noona. Te loolu mi ngi am Madina Munawwara, amul Makka. Kon léegi te yonent bi Yàlla digal na ko la sakk julli ba mu nekkee Makka. Léegi bu dee saar bii la yonent bi xamee ne julli sujjóot lay jeexee, léegi laaj leen bépp coraniste ba muy nekk Makka, léegi ban aaya la yonent bi xamee ne julli sujjóot lay jeexee? Wala ba muy nekk Makka julleeguloon? Wala doon julli te julli du jeex? Kon lii mooy waajuy jeexaatu, moom day jeexaatu, day jeexaatu ba dajale benn formule am moom, tuddee ko julli. Ba pare nag am dëgër ci ni lii mooy julli gi Yàlla jàngale. Daa war a wax ne lii mooy julli gi Makka saa ko tëgg.
Subhanallah, subhanallah.
Mais dafa am dëgër fi bu toll ni day moom mooy tapalaat de jël ci aaya bi. Te li gën a yéem mooy aaya yi muy rassemblé daa bokkuñu saar bu ñu nekk, bokkuñu saar yu ñu nekk, surtout Isra, Waaqia, Yunus, Saad, Maida, Nisaa'i, nga dajale yii yëpp te yi ay wàcc saa yi wàccandoowuñu. Léegi bu dee Yàlla nee na yonent bi taxawal leen julli, Yàlla digal ko jullit ñi. Léegi ndax yonent bi daa xaar ba saar yi yëpp wàccandoo mu soog ay rassemblé pour xam ni la ñuy jullee, wala ba ko Yàlla ne taxawal leen julli julli? Boo ko Yàlla ne taxawal leen julli, bu dee boobu la julli, kon yonent bi tënkuwul si nii ngay làmbaat saar yi pour mën a julli. Kon boo ci tënkoo mooy juyoo nga ak moom.
Waaye bu dee yonent bi saar yi tëgg pour julli, kon Yàlla nee na ko jullil, muy xaar ay at pour saar yëpp wàcc, bu mën a rassembler pour mën a xam ne ñuy julli. Te booba kat Yàlla tëgg ko dañuy sàggane seen julli. Fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahun. Kon moment boobu yonent bi di xaar, amagul rassemblement bi, Yàllaa ngi tëkk ñuy sàggane seen julli. Kon lii day wax nit ñi ci ay caaxaan lañ dëkk. Moo tax képp ku ma dégg ñu naan jaxase, ñi dañoo jaxasaa bopp ba daf may yéem. Ñii naka lañ mën a jaxasee bopp ci lii nga xam ne yow bu la yebalee saar ba, boo fa demee numéro ba mu la wax, nam la ko waxee doo ko fekkee noonu, nga bëgg yow kii jaxase la. Léegi rabaatu yi mu bëgg la wan ni nombre musulman yi nekk ci kaw suuf yëpp ci ay caaxaan lañ nekkoon. Lii mooy dëgg, te lii moo ko tëgg toute pièce. Kon lii ay caaxaan la, Cheikh Moustapha.
Macha Allah, vraiment amati na solo, amati na solo daa, waaye am na benn.